Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee di leen ziar, waaye di jiital ci sunub nuyoo ak sunub ziar alxalifatuna al am li tariqatil muridiya, asayxuna Cheikh Mouhamad al Muntaxa Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir Ibnu Xaadimu Rasul. Mbokk yi, ni ngeen ko baaxee gisee, niñ ko baaxoo ànd ak yéen, muy seen émission bu mag bi nga xam ne mooy émission xew-xewu jamono. Del siwaat na ci beneen numéro, waaye del siwaat na itam ci beneen fànn. Émission xew-xewu jamono, émission bi nga xam ne moo fi nekkal ndawi réew ñi, waaye moo fi nekkal magu réew ñi, nekkal fi mbooleem askan wi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel te bëgg a gindeeku, waaye nag bëgg a jëriñu ci jëriñ goo xam ne jëriñ gu am solo lay doon. Mbokk yi, émission xew-xewu jamono dikkaat na ak yeneen feeb, dikkaat na ak yeneeni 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 domaines yoo xamante ne ku ko déglu rek ba topp émission bi tey di nga gis ne xew-xewu jamono dikkaat na fam daan dikkee te dik indiwaat na lam daan indi. Mbokk yi, tey ñi ànd ak gan gu am solo muy Serigne Moustapha Dieng, nekk animateur foofu ca RFM bu Mbacké, waaye nekk tamit ab jàngalekat. Serigne Moustapha, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan fii ci Afia TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, tey ñaan Yàlla mu jéggal nu bàkkaaru njëkk yi ak bàkkaar yu mujj yi. Bàkkaar yi ñu def ba pare, amaa yi ñu defagul sax, ñu ngi koy ñaan moom mooy jéggalaa kon mag ba Yàlla nañu ko jéggal ci mbaaxam. Ñuy am ak mbégte ak kontante ci teew tey fii ci bërëb bu sell bi, di ànd ak Serigne Fallou ngir ñu fas yéene waxtaane lenn ci tomb yi nga xamante ne xew-xew jamono la ci bërëb bi ñuy woowe Afia TV. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def tawféex ci barkeb Serigne Touba. Ñuy am kontante ak mbégte di la delloo kàddu gi ba mu dikkaat.
Jërëjëf, macha Allah, sunu invité bu am solo boobu di Serigne Moustapha Dieng, ñu dalal ko tey ci émission xew-xew jamono, fas yéene waxtaanee thème bu am solo, thème boo xamante ne Sénégal gi yëpp danañ ci gis seen bopp. Gis nañ ne suñu dëkk bii ñu nekk di Sénégal, wala sax suñu réew mi ñu nekk di Sénégal, bëri na lool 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 ay kuréel, bëri na lool ay wootekat. Ñee ñoo ngi woote jëme ca diine, ñee ñoo ngi woote jëme ca safaan wa. Mu doon loo xam ne lëmbe na réew mi, coow li bëri lool, kenn mënatul xam fan ngay fare. Mu doon loo xamante ne lu réew mi mën a jóg la, kilifa diine yi lu ñu war a jóg la, kilifa aada yi lu ñu war a jóg la. Gis nañ fi ay ñuy woote di woote seen bopp yeneen, gis nañ fi ñoo xam ne ay jigéen la ñuy woote woo sëriñ, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gis nañ ko ci dëkk bi. Ñu fas yéene ko ànd ak tey suñu invité Serigne Moustapha.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaj bu am solo nga laaj mu jëmee ci wàllum woote bu bari bi nga xamante ne ñu ngi ko commencé dégg. Tam nekk loo xamante ne xëy na yàgg na fi, waaye day doog a fes ni mu fesee. Ndax buñ bàyyee xel ci ginnaaw, gis nañ ne woote yonent bu fi jaar rek, Yàlla daf laa digal nga woo saw askan jëmee leen ci li nga xamante ne moom mooy siraatal mustaqim.
Waaw.
Nit ñi nag, woote gu nekk ak fa mu jëm. Ñii dañuy woote jëmale ci lislaam, ñii di woote jëmale ci seen gëm-gëm, ba ci politiciens yi sax dañuy woote ngir ñu gëm leen ba mën leen a wooteel.
Waaw.
Waaye bu ñu xoolee li ñuy concerné dëgg-dëgg muy woote ci wàllum lislaam bi nga xamante ne gis nañ ko nit ñi di commencé def. Bu fekkee li concerné ñëpp muy jullit ñi, xam nañ ne yonent bi salallaahu alayhi wa sallam moom mooy delluwaayu bépp jullit. Moom ci boppam bi mu fi jógee ak léegi, xaatimi nabiyin moom lañ koy jàppe wa imaamul mursalin. Moom mooy ki nga xamante ne moom moo peeg bépp yonent boo xamante ne bu Yàlla yónni woon rek, moom mooy ki nga xamante ne moom moo mujj a wàcc. Kon ci gàttal na li ñuy jàpp mooy ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen yonent moom du ñëwaat.
Déedéet.
Kon yonent moom jeex na. Ñu bàyyi xel tamit ne ñi ngi ci aaxiru zamaan, muy mujj jamono. Bokk na ci màndarga aaxiru zamaan, ñàkk kilifa day daal ñu bëree bëree bëri.
Ndeysaan.
Ba fu ñu dégg woote rek dem wuyu ko.
Dem wuyu ko, waaw.
Waaye li ci am solo ba am solo mooy kenn ku ci nekk, soo déggee ab woote, nga jàngat woote ba fa mu jëm, nga xool ba xam ndax woote boobu nekk na woote boo xamante ne bu la amal njariñ la ak bu la amalu njariñ. Ndax àdduna li muy rëy rëy ñaar fi nekk: jaamu Yàlla ak liggéey.
Ak liggéey, waaw.
Te aj ku bëgg Teraangay àdduna liggéey. Ku bëgg teraangay àllaaxira tamit jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ku la woo jëmale ci leneen lu dul jaamu Yàlla, xamal ne ay nax la.
Ay nax la.
Waaye nag aaxiru samaan bu dikkee ba tey ci mujjantal jamono, jamono dana yàq-yàq goo xamante ne lañ ñemewu doon bu njëkk dañ koy gis.
Dañ koy gis.
Ak ni nga xamante ne nouvelle technologie yi noonu la avancé, moo tax ba léegi woote gi fës léegi. Waaye amoon na. Bëri na ñoo xamante ne ci ginnaaw dañ daan woote te booba dawut fës, ndax xëy na li fi nekkoon ci ay rajo bariwut, li fi nekkoon ci ay télé bariwut. Daw ñu leen génne sax lu bëri. Mais léegi nag da ngay def léegi génne ko ci internet bi léegi, site internet yi reprendre ko. Wala nga def ko génne ko ci WhatsApp bi ñu estati ko, mu daal di commencé siiw. Looloo tax affaire yi commencé siiw. Bu fekkee lu concerné diine ba tey, xam nga ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ajee aj gu mujj ga ci la joxe woon digal ne ballighu anni wala aaya. Jot li leen ma donte da ngeen joxe benn aaya. Kon am na saxaaba yoo xamante ne keroog ci aj googa fa lañ jóge ñoom noonu, kenn ku nekk fa nga noonu. Loolu tax ci Afrique ngay dox ba mu yàgg nga gis ñu naan saxaaba sàngam fii lañ ko denc. Ndax xëy na ñoom jaayante woon nañ ca keroog ca aj ga ne duñ jëlaat seeni kër, dañuy gën jot li yóbbul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo leen waral ñu dugg ba dugg dox ba dugg Afrique. Léegi nag wooteem léegi mii, lan mooy ndeyam? Mooy li ci ëpp mooy réer ak démocratie bu ëpp suñu biir. Ndax démocratie bi ëpp mooy kenn ku ci nekk am nga droit def lu la neex. Waaye ñun ñi nga xamante ne diinu moo ñu concerné, ñun ñi nga xamante ne suufi yoonu suuf yi lañ jaar, am nañ ay sart yu ñu tënk yoo xamante ne buñ ca jaaree du ñu réer. Benn bi ci gën a gàtt rek ginnaaw ba waxtu la mooy tey jii par exemple man Moustapha Dieng juddu naa ci ñaari waajur yu sell. Bi ma juddoo sama baay fekk naa ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké mooy sëriñam.
Waaw.
Ma juddu ba war a àgg ñu war maa wutal sëriñ, ma war a jébbalu. Sama baay ànd ak man ba ca Serigne Cheikh ne ko njaboot gaa ngi nii. Serigne Cheikh jël ma jébbal ma doomam Serigne Abdoul Khadim Mbacké muy sama sëriñ. Léegi kenn ku ci nekk bu fekkee ne fa nga judd fekk sa baay ne ca fa nga ngoy te bañ a xool leneen, ñiy war duñu am sens. Waaye léegi dañoo dem ba réew mi dafa toj toj goo xamante ne xale yi luñ gis bëgg koo découvrir. Léegi nag ku am ambiance rek yaa xew.
Yaa xew.
Amal ambiance, amal folklore, amal mbooloo, mën a la joxe aw ñam, mën a joxe xaalis, nit ñi naafeq yi la wut si la. Waaye affaire bi dëgg-dëgg du loolu. Ndax affaire bi man pour man ki ñuy woo moo war a gën a sonn ci ka koy woo.
Ka koy woo.
Ndax ki koy woo mi ngi mel ne nga doon dem jumaay Tuubaa réer. Soo réeree da ngay soxla ku la gindi. Léegi sëriñ bi dana la man kat xam naa yoonu marché. Nga ne ko fan la, mën a doxoon dem ma di la ko tegtal. Loolu rek la. Ñun ñëpp wiiri wiiri jaari ndaari, ndaari mooy fan? Àjjana rek lañ bëgg.
Àjjana, waaw.
Luñ bëgg ngërëmal suñu borom. Luñ bëgg ngërëmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lañ bëgg. Léegi nag kon ginnaaw ba sëriñ si dañoo wan ne ñoom xam nañ ko, moo tax ñu topp seen ginnaaw pour ñu wan ñu fan mooy yoon wa rek, loolu la. Léegi nag li ci am solo mooy ñu xam ne comme ni ma ko waxee sànq, kenn ku ci nekk daal fa nga nekk di sa papa jokk fa, sa yaay sa maam jokk woon fa, mu wàcc ba ci sa papa, wàcc ba ci yow, fexeel ba poussé bi bu ko mujj ba réer rek. Loolu daal laa am ci loo xamante ne pour le moment mën naa la ko toon ci question boobu.
Macha allah, Serigne Moustapha, ci tontu bu am solo boobu noonu te leer, te ñi man cee jàngee lu bëri. Sëñ Moustapha, bu yàggu rek ca ginnaaw gis nga ku mel ne Aïda Diallo, mu doon wootee ab sëriñ, te yoon wi ñu nekk di yoonu murit, miine nañ ko ci teggin, miine nañ ko ci doxalin wu rafet. Kooku ay mbiram loo ci mën a jàngat ak loo ci mën a wax ndaw ñi bañ mën cee mën a xam lu bari daal?
D'accord, man xëy na maa ngi jégalu sax ci tur yi nga tudd, parce que xëy na tur dafa xaw a danger boo xam ne boo ko tuddee day engagé de trop nit ki. Waaye am naa droit wax ci d'une manière générale ma déggee. Mooy li ma waxoon sànq rek. Gis nga doomu aadama, soo demee ba denc ak réer, nga xamante ne def doon nga mu kalaf. Ndax xam nga lislaam sax tey ji boo demee ca surut yay tax ba nit ki duñ ko forcer mu duñ ko suratu wujubi salaat, boo ci demee par exemple, am na fu mu cay waxe naan ala aql mooy am xel.
Am xel.
Kon falaa tajibu alal sixari, du war ak ndaw. Ba pare mu ne ala aql al baalix, mu ne mooy falaa tajibu alal sixari, waaye ala aql mooy falaa tajibu alal majnuuni.
Alal majnuun.
Léegi am xel boo ko amee ba génn ci cadre dof, léegi nit nga. Soo mu kallafee ba génn ci cadre xale, léegi mag nga. Mag mu nekk nag fa nga xool ba mu doy la nga dem jokk fa, kooku yow lay engagé. Ndax tey jii su fekkee ci yoonu Serigne Touba wi ñu nekk, mu tariixa muridiyya, liñ ci mën a jànge mooy mag ñu baax ñu toppoon Serigne Touba. Man de yoggumaa gëstu, waaye gisuma ci jigéen guñ seexal goo xamante ne dañ koo seexal ngir ñu topp ko.
Est-ce que
Xëy na bu ñu demee nag ba aaxiru zamaan ñëw, mën naa indi yeneen i xew-xew yu bees man yu ma xamut. Waaye man daal li ma jot a xam mooy ba fii ba ci sang si ñi nga xamante ne ñu ngi leen tuddee seex su baax si toppoon Sëriñ Tuubaa yépp, seex sépp ay góor lañu. Man gisuma ci benn seex boo xamante ne ak jigéen la. Gisuma ci benn seex buy jigéen buy nangu ak njébbal. Gisuma ci tamit beneen seex bu jigéen boo xam ne day nangu ñu koy favoriser ci lenn loo xam ne dafa jëm ci wàllum diine.
Allah.
Te lislaam ji nga xamante ne moom la ñuy dellu muy diine lislaam, bu fekkoon ne jigéen toll na ci benn dayo bi, naam jox na jigéen gëddaam ba wàcce aw saar muy sóoratu Nisaa, jagleel ko jigéen ñi. Waaye bu fekkoon jigéen tamit jor na gëddam ñu wàcc waaye ñu war a topp ci ginnaawam, da ngay gis ne bi muy yónni ay yonent mu jël benn yonent bu jigéen yónni ko. Wala boog man fàttaliku ma yonent jigéen bu mu yónni. Bu fekkee am na kon xëy na fàttaliku ma ko man. Ba tey ci Sëriñ Tuubaa tamit gisuñu benn mag moo xamante ne bi mu fi nekkee digaloon nañu ngir ñu topp ca mag mu jigéen moomee. Soxna Faat Ja mooy taw Sëriñ Tuubaa.
Mooy taw Sëriñ Tuubaa.
Waaye gisuñu mu am loolu. Ba ci njabootu Sëriñ Tuubaa gii loo mag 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 ci saayir tey jigéen ka topp ci yow di góor rek moom mooy nekk xalifa général. Kon nañ bàyyi xel ne ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa gi Yàlla wax ci alxuraan, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te xam ne jamono moo toll foofu. Mujjtalu jamono faw lii am. Waaye nag la cay am solo mooy boo dañee ci réer ba pare nga toog ci sa ruq te yor sa juróomi dërëmi gerte, sa juróomi dërëmi café, di ko naan ndànk ndànk te noppi. Parce que fi mu toll nii mucc fii dafa jafe trop. Parce que dañoo dem a dem a dem ba bu njëkkoon woote yi dañuy fekk ba suñu kër. Ndax par exemple man maa am sama doom mu toog sama wet, ndekete moom ma ngay wujji woote yoo xamante ni yëguma ko parce que mi ngi portable.
Mu ngi portable.
Kon ñu xam ne jigéen daal baaxawut a jiite ci lislaam. Julli lu mu xumb xumb xumb, lu mu néew néew ay nit, jigéen du ko jiite. Bañ na ko ba français bi ñuy làkk sax, camion car rapide ba mu fees dell ki jigéen, chauffeur ba rek di góor il la ñuy wax. Kon lang boo dem ci gàttal, lang boo dem, jigéen ñi lu mu bëri bëri bëri, gu ci góor raxee rek ji góor ga la ñuy wax. Kon dénkaane bi may def ndaw ñi mooy ñu gën a xam ne mbir mi du ci riir, mbir mi du ci folklore, mbir mi fan la? Ci ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Mbir mi tamit ci lim doon mooy ki nga xool ba am ci moom yaakaar, mu leer na la kii nii sa papa fa la nekkoon, sa baay fa la nekkoon, te ba fa sa papa nekkee ak léegi gisoo fa lenn loo xam ne lañ leen di xebete, nga topp ca te xam ne ñi Sëriñ Tuubaa yar jëlee na sax Sëriñ Tuubaa ci boppam wala boog ñu yar ci ñoom, waaye ñi Sëriñ Tuubaa yar ñee ñu yar rek doy nañ sëkk référence. Man loolu laa gis-gis boobu laa am ci loolu question boobu nga wax.
Macha Allah, Serigne Moustapha, comme ni nga ko waxee, tontu nga ñu ci foofu lu leer loo xam ne ndaw yi mën nañ ko jàpp bu baax, daat ci moytu bu baax a baax ci topp ka nga xam ne topp loo ñu la ko.
Waaw, xam nga woote comme ni ma wax sànq, woote ne yonent la yomb na. Man mi su ma nee xam ma tëdd ba guddi ma jóg suba ne yonent laa. Waaye ndax ab yonent laa mooy wax ji.
Waaw, loolu de mooy wax ji.
Ñun ñëpp jàng nañ ne xam nañ ne xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko jago. Gëm nañ ko, ay jeex na, amatul luñ ci waxaat. Keneen ku mën doon boo doon wekki weer wi li ñu tegal suñu kanam ñun gëmuñu ko. Xam nga problème mooy nit ki da ngay am doyo boo maanaam doyo boo àgg ci gëm-gëm. Gëm-gëm mooy li nga xamante ne bu weer wi doon fenke, bu jant bi doon fenke soowu, di sowe penku tamit, la nga gëm moom gëm nga ko. Liñ gëm mooy, liñ gëm ci gàttal mooy Seydina Muhammad mooy xaatimu nabiyin, mooy imaamul mursalin benn. Ñaareel ba gëm nañ ne Serigne Touba ku dul moom soxlawuñ ko. Waaw, xam nga loolu rek am solo. Xëy na mënut a ñàkk ndax aaxiru samaan lañ nekk. Aaxiru samaan nag bu ñu ca nekkee kenn ku nekk moom da nga jóg di woote.
Kenn ku nekk day woote.
te nag Woote yi xamal ne jeexagut de. Kanam la jëm. Woote yi ñuy woote nii kanam la jëm. Parce que lu ñu gën a dem àdduna jamono gën di toj. Lu jamono gën a toj faaw ñu gën di mbon gi di gën di tasaaroo.
Waaye sëñ Moustapha, loolu gisoo ne maanaam ci réewum Sénégal lañ ko gën nemmeeku que yeneen réew yi? Te Sénégal daa mel ne ñooñu dañ leen di jàppale génn jàppale goo xamante ne dañuy am doole trop.
Waaw, Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne buñ gisoon gunóor bu musóoru sax wala gunóor bu kaalawu népp sëriñ la, faaw ñu jéem a dem ànd ak moom.
Est-ce que
Parce que ngëm-ngëm yi moo fóoru. Si ñi ma ko sañ a wax, gëm-gëm moo fóoru ci ñenn ñi. Li tax ma ne gëm-gëm fóoru ci ñenn ñi mooy tey jii kenn ku ci nekk jëlele naa ñii woote ñii woote ñii woote jëme ci wàll yooyu, mais ku ci nekk sa sëriñ bi nga jokk soo ko gëmee, gëm ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon jamono ci saayir lu mbooloo ma bëri bëri yow sa sëriñ ngay topp, bu ma ko defee nga def ko keneen def ko, lu ñu woote wat duñ gis kenn. Waaye Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne boo woote ñi ne ñi ñoo lay njëkk a wuy si, jigéen ak xale yi, ñooñu moom faaw ñu wuy si la. Parce que ñoo ëpp jot.
Ñoo ëpp jot.
Te jigéen ñi xale yi ñoo ne ci connexion bi ak mag moo xamante ne bëgg lu mos.
Mag mu bëgg lu mos tamit dana ñëw ngir découvrir bi, ngir lu mu dundale poosam.
Est-ce que
Ñu ci bëri dañuy commerce ci diine ji.
Gaa yi sant kan.
Waaw, ñu ci bëri dañuy commerce ci diine ji. Mooy tax ba yow nag, yow mi nga xamante yow la ñuy wuy si, nga jàpp ne yow wootekat nga wala imaam nga wala na dara nga sax luy nuru yonente wala yooyu, da nga gëm ne doonoo ko. Waaye nañuy dikki sewet mooy tax nga yaakaar ne seytaane jaale ba nga yaakaar ne moom nga te fekk doonoo ko. Yonent dafa am nu ñu koy natte, mais kenn du ko natte ci mbooloo. Kenn du natt yonent ci mbooloo, parce que tey jii Michael Jackson bu defoon benn concert mooy ëppale fuuf fuuf ay cant yi ñu def fii ay nit.
Fop.
Mais ndax Yàllaa nga fa, loolu la ñuy xalaat. Waaw, mbir mi nekkul ci mbooloo, nekkul ci folklore, mbir mi ci gëm Yàlla la nekk ak topp ndigale, bàyyi tere.
Macha Allah, Serigne Moustapha, kon boobu tontu itam amati na solo lañ lay wax. Waa Serigne Moustapha, réew mi ñu nekk Sénégal jaxasoo na lool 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 lool, jaxasoo goo xam ne xàmmeetoo ñi ñi diine ak ñi nga xamante ne ñooy dund na ci diine.
Xam nga dafa bokk ci màndarga yi aaxiru samaan ba tey. Mooy bëri gu ñaari tur yu bëri. Ndax na ci màndarga yi wane ay mujjanteelu jamono. Waaye li ci am solo mooy responsable bi kan la. Responsable bi mi ngi doon ci kilifa yi, fa la njëkkee. Kilifa yi mooy wayjur yi. Kilifa yi mooy wayjur yi. Kenn ku nekk ci ñoom war naa canaliser ay doomam ba fa ñuy dugg da koy xam, ba la ñuy def dañ koy xam, ba nañuy waxee dañ koy contrôler, ba la ñuy def dañ koy contrôler, ba nga xamee ne que gone gi da nga ko yar ci diine, yar ko ci ngor, yar ko ci ak mbaax, ba bu ëllëgee dootu xool leneen ba koy xemmeem. Parce que ñoom ñooñu kuréel yooyu dañuy am xaalis, dañuy am xaalis trop man koo financer si seeni ñooñ. Su fekkee ne yow tabaxoo sa doom ci gëm Yàlla ak taqwa, muy ragal Yàlla, mën naa dem ak jamono ni mu méttee, bu génnee pour mu dugg ci yooyu day yomb. Responsable bi benn ba kilifa yi la. Ñaareel ba, responsable si tamit kilifa diine yi am nañ ci part responsable ñoom. Muy imaam yi. War nañ koy xutba ci jàkka yi, nit ñi di ko dégg. War nañ koy waxtaane ci ndaje yi, nit ñi di ko dégg. War nañ koy waxtaane fu ñu dem ba nit ñi toog fa rek, ñett wala ñeent, war nañu ñaax gone yi pour ñu gën a moytandiku yooyu. Mu dikk ci responsable ci wàllum réew bi ñu ko ŋànk. Waaye dafa am loo xamante ne démocratie la. Ñen Sénégal atte wuñ ci diine. Sénégal atte wuñ ci diine, coow li muy bëri bëri bëri, bala ñu wax yooyu yépp nañu xool ba lijjanti ba diine at Sénégal atte woo ci diine ba pare.
Waaw.
Ndax Sénégal bu atte woo ci diine, su boobaa danañ mën a am sañ-sañu ne lii du fi am, ndax laïc, pays laïc lañ nekk. Pays laïc nag moom mooy réew moo xamante ne kenn ku ne am nga droit dund sa gëm-gëm. Loolay problème bi. Amoo droit forcer nit ki ne ko force da ngay doonu jullit, amoo droit forcer nit ki ne ko force dama fi tabax, du ma fi tabax jàkk wala yu mel noonu. Kon yu mel ne kon dañuy bàyyi xel kenn ku nekk sa gëm-gëm ak famille ak population la kii, maanaam laïcité bi ñuy dund dafay jouer ci mbir mi léeg-léeg. Léegi nag responsable bi nga xamante ne moom mooy responsable réew mi, mooy ñu contrôler xale yi, yar xale yi ci diine. École yi daara alxuraan yi bëri, ñu yar xale yi ci alxuraan, yar xale yi ci maandu, yar xale yi ci xemmem loo leen sunu mag ñi. Xemmem loo leen Soxna Jaaratullaahi bu dee jigéen la, xemmem loo leen Sëriñ Tuubaa bu dee góor la, wala maam Alaaji Malik wala maam Bu Kunta wala ñeneen ci mag ñi nga xamante ne ay référence lañu. Bu ñu leen ca naapee, suñ génnee ëllëg lu ñu la mën a gondee du yàq seen bopp.
Est-ce que
Fexe ba naab leen rek. Waaye góor jigéen moom mënu fi jóg, parce que moo jiitu l'islam. L'islam bi mu dikkee, li ko gën a sonal mooy li ko fi jiitu woon ci mbon, lu mel ne góor jigéen, lu mel ne sàcc, lu mel ne naan sàngara ak yeneen ak yeneen yooyu nga xamante ne moom bokk na ci yu bon yu metti yi, yu bon yu rëy yi, yooyu ñoo sonal l'islam. Kon mënu fi jóg parce que moo jamono ànd. Nag am na ci ñoo xamante ne dañu jàpp ne kilifa diine daal moom warut a soxla lu baax. Kilifa diine war naa soxla lu baax.
Waaw.
Kilifa diine war naa am oto bu baax. Kilifa diine war naa am étage bu baax. Kilifa diine war naa am lépp lu ñuy am ci lu baax te dagan war na koo am, ndax ci moom sax la gën a yelle.
Est-ce que
Waaye nag lenn ci jikko yi ñu leen baaxoo xamee nga xamante ne lu leen far muy alxuraan, war nañoo taxawu alxuraan, wala taxawu diine ji, wala taxawu aada ji, wala taxawu nit ñi ci seen wàllum bopp. Tey jii kilifa diine dëgg-dëgg mën naa gis ab taalibeem ku mel ne man nga xamante ne lompañ na, yorul xaalis wala dara, te war a denc soxna par exemple. Ma war a denc soxna tey jii, te yoruma lu ma war a denc soxna, mu xool ci diine xam ne góor dana am étape boo xam ne bu fa tollaa day soxla soxna, mu jël ci xaalisam bu fekkee mën na ko, woo ma ci secret, jox ma ko ne ma demal nga denc ci, xool sa mbokk koo ci bëgg nga denc ko fi. Soo ko ci dencee, kenn du yëg ne moom lu sama diggante man ak moom mooy xam ne ñooy xam ne moom ko jox. Loolu lépp ci liggéey diine la, ci jaam bi. Kon kilifa diine daal li ko war mooy taxawu diine. Réseaux sociaux yi, li tax moom moo wax loolu mooy fii ci biir kër gi par exemple, man na maa toog sama njaboot, ma yar leen ci diine, ñu concentré wu Bu ñu amee benn portable ak connexion rek, mën nañoo tukkal àdduna te du ma ko yëg.
Est-ce que
Parce que léegi bu njëkkoon da nga daan dem ci cyber yi dugg fay di connecté. Léegi nag connexion boobu lañ la indi sa biir kër yow.
Sa biir kër.
Boo amee 100 am connexion. Léegi xale yi nag ci biir connexion am na fa benn bërëb bu ñuy wax Google. Google soo ko laajee lu baax mu indil la ko, soo ko laajee lu bon tamit dala koy indil.
Da koy indil.
Par exemple Google boo fa bindoon tey ji livre Coran mu indil la téere alxuraanu karim. Waaye tey jii boo fa bindoon tamit naka su dul noonu la koy génneel, ndax livre Google moom lépp fa dajee. Waaye yow mii parent bi yaay concentré wu sa doom, xam ne sa doom ji kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku ci nekk ci yéen ab sàmm la, te sàmm ne danañ ko laaj nañ ko la mu doon sàmm nu mu ko sàmmee. Yow yaay fexe ba sa doom nga bañ a am barrage sa diggante ak moom, di xool ay portable di ko saytu, di xool ba xam fi muy dugg ak fi muy génn. Mais fii ne li ci bëri parents yi ci bëri duñ laaj seen doom yi sax seen code portable duñ ko xam. Duñ xam seen code portable doom, danañ bàyyi seen doom yi noonu rek ñu seen portable. Da ngay gis ne benn bis dañuy dema dema dem bu mu yàgg ñu commencé di am yeneen i ami, surtout fa WhatsApp bi ngay am ay ami ñuy commencé di changer sa esprit, di dugal ci yow, di dugal ci yow, ba nga xamee ne que dañuy dema dem ba lañ bëgg a tabax ci yow lépp dañ koy tabax ci biir say parents duñ ko yëg. Ndax kaa góor jigéen boobu nga wax sànq, doom boo ko juree am na loo xam ne nature la doon bind. Waaye am na loo xamante ne bu ko commencé mel di wax di comme ni ñuy def di def seen loxo yi nii ak wax ak ragajoo ka di Biiñ koy defee affaire tamit góor nga corriger ko ca teel, parce que jamono moo toll noonu.
Di biiñ.
Surtout am na lu bees lu génn muy TikTok. TikTok la xaw ma TikTok lu bees.
Seen yëfi dof yooyu.
Foofu moom fa la mooy carrefour dof yi, fa la dof yëpp daje. Dof booy wër Sénégal mënoo koo gis, demal TikTok da nga ko fa fekk.
Dof yëpp
Parce que man am na benn kii bu bees koo xamante ne du ma tudd tur, waaye am na ku bees koo xamante ne ku siiw la ci affaire yi, tamit roy américain yi. Di wax ne moom américain la xaw ma. Kooku bu ma doon njiitu réew mi dama koy woo ba mu ñëw, ma jël ay mesures ci moom. Parce que ñi wéeg ko ay satala, ñi wéeg ko ay biteel, di way di def loo xamante ni leer na leen ne ñii mën nañu influence ba ci xale bu ndaw bi nàmp sax wala bi nekk gën a nekk xale, bu ko gisee daf koy def ci dafay influence ci xelam. Réseaux sociaux yi ni ñu koy utiliser Sénégal moo baaxut. Ndax ñun bu ñuy TikTok lu ñu gis nit wax ko dañ koy waxaat, lu ñu gis nit wax ko dañ koy waxaat, lu mu def la ñuy def, lu na nga ko defee sax na ko gën a bon la ñuy def. Ba ci réseaux sociaux yi, imagine tey jii ab dof bu génn fii ci mbedd mi, am ndey, am baay, am njaboot, bu dee mag la mu am doom, am lépp. Yàlla dogal mu génn. Bi mu génnee ba ci biti, yow mi nga xamante ne doom bokkam nga gis ko moment boobu mu nekk ci moment de délire, lu ko neex lay wax, nga dem jël sa portable caméra ko dugal ko ci réseaux sociaux yi. Ndax am bëggoon nga bu sa yaay tàggale ko woon ak xelam ñu def ko noonu.
Serigne Moustapha Dieng, waxtaan wi neex na, émission bi am na solo, waaye daa mel ne temps bi daf ñoo mujjee xocc. Kon bu ko defee Serigne Moustapha, da ngay tàggatoog askan wi, waaye nag nga nuyu leen, ñaaxaar leen bu baax a baax a baax ci naka lañ war a jël mesure ci suñu réew mi ba jëm ca kanam. Ndax ñun ñi nga xam ne ñooy wax ak ñi nga xam ne ñooñu la ñuy invité ñuy wax, liñ bëgg rek mooy réew mi jëm ca kanam.
Waaw, tàggatoo bi mooy di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ndax xëy na li ngeen ñu invité nii, xam ngeen ay jëm yu ñu ëpp xam-xam fuuf. Waaye xëy na taamu ngeen la ñu taamu seenu mbaax rek la. Moo tax ngeen taamu ñu dikk teew ga génn di waxtaan ngir jéem a jariñante. Ndax xëy na li tax ñu war a toog mooy ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi rek ngeen ko jàppe, wala ngeen jàppee ko ne picc yi niroo donc ñooy naawandoo. Moo tax ngeen woonu ndax métier mi ñu bokk. Waaye bu askan wi tamit nag ku ci seetaan vidéo bi nga gis ne dégg nga ci benn njombi kam bu jar kawteef, ñu ngi koy jégalu baax a baax. Xëy na liñ bëgg mooy lu jub lañ bëggoon, lu baax lañ bëggoon a wax, lu jariñ askan wi lañ bëggoon a wax, waaye waxuñu ngir sikkal kenn. Ndax xëy na li sang su baax si wax ne sikk mi ngi yem ci commencé wuññi sa sikki morom. Man jàpp nañ ne bu dee sikk ñoo gën a sikk ñëpp. Waaye xëy na dañoo jàpp ne xëy na mën nañu wax loo xamante ne bu ko benn nit déggee mën na koo jariñ. Ñu jublu ci jaam Yàlla. Kon looloo tax ñu yëkkati suñuy kàddu. Di ñaanal bu baax a baax Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Saliou gi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal mboolem soppe yi nga xamante ne xàmmee nañ kanam gi, ñeen ñi xàmmee nañ baat bi à travers RFM Mbacké, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jéggulu ñëpp, di baalu xàq ñëpp, tey wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Émission xew-xewu jamono mu ngi noonu, saa su ne day xool li nga xam ne mu ngi ci réew mi tey njëriñ wala mu ngi ci réew mi tey lor.
Indi ko waxtaanee ko ci penc mii ngir suñu réew ñun dañ ko war a pencoo bañ di ko paccoo. Émission xew-xew jamono nag ubbil na ay buntam mbooleem sponsor boo xam ne bëgg nga lu baax tey dimbale ñu baax, ubbil nañ leen ci suñuy buntu. Ñëw leen, woo leen ñu ci numéro yi: 76 306 59 46 mbaa 78 509 00 36. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax suñu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi, waaye nag di nuyu bu baax a baax a baax suñu teer bi nga xam ne moo ñu ñawal di Serigne Diop Couture nekk foofu ca Touba Ndamato, waaye nuyu bu baax a baax suñu directeur général Serigne Aline Samb, waaye nuyu suñu xarit Serigne Abdou Mbaye bu Afia TV nekk foofu ca usine glace, di suñu naataango boo xam ne ku xarañ ci mbir mi la, waaye nag dim daanaan boo xam ne ku raa biir la lool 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 lool. Ñu ngi koy beral nuyu ak ziar, di ziar baax a baax mboolem xaritam yi, ku ci mel ne ñoom Serigne Karim Gueye, ñoom Serigne Abdou Samat Mbakke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak waa daara ja ñëpp. Kon nag mbokk yi, xew-xewu jamono nga noonu, ba beneen yoon incha Allah ci beneen numéro. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أثني على من بفات.
بالخير يبديني وأتجي منه رسول.